Ñëw Touba, ñu dem wooyi sëñ Mbàkke Buso. Ña ko fekkee da ngay dégg sax ñu naan ñi fekke woon sëñ bi, ñi ko doon taxawu 28 ëpp na ko, ndax mag ñi nga xam ne ñoom lañ wooyi woon, menn mag menn mu ci ñëw ànd yow képp amut, ndax boobu doonu woon ay gone, ay mag lañ. Sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Mbàkke Buso bari nañu. Kenn ku ne booy dikk am nga ñoo àndaloon ñoo xam ne ñoo la gunge si, ndax boobu doonuñu woon ñoo xamante ni bi rek ku ci jóg rek dina bëri dem, surtout ma waxtu woowu. Bi ñëwee ba waajal sëriñ bi, fi ñu koy waajal rek wax nañ ne am na ci mag ñi ba war koo denc, waxtu wi jot, sëñ Mbàkke Buso sëñ bi moom la batale woon loolu boppam, mu ne nañ joxe waxtu wi, ñu bàyyi sëriñ bi dem joxe waxtu wi, julli fajar ba pare da ko dikk jëbal sëñ bi boroomam. Sëñ mu wax nañ ne ci biir mbooloo mi am na koo xam ne jekki-jekki na xaacu, ñu teg ko loxo ne ko ba ñu sëñ bi yar bésam bi rek a taxoon, ba ñu sëñ bi yar bésam bi képp a taxoon, delloo siwaat ko. Kon kookee 32 at wala 33 at nga won ko gannaaw sab dëkk ba keroog bi nga fanaan see ci dëkk bi. Barkeb sëñ Tuubaa bii tëdd ci dëkk bi it ak sanc gi sëñ Tuubaa sanc dëkk bi ak barkeb sëñ bi moo waral fu nit ñi bàyyi ko fu ñëw di fekk sëñ bi. Tey jii sëñ bi bu ñu ko yóbboon Njaaréem wala ñu yóbbu ko Ndakaaru, dalaf dalaf dañuy def Tuubaa moom la ñuy def Ndakaaru, dalaf dalaf dañuy def Tuubaa moom la ñuy def Njaaréem, feneen fu sëñ bi nekkoon fu Tuubaa noonu la ñu koy def. Kon nekk gi sëñ Tuubaa nekk fii tey moo indi lii tey, fu ne xéewal gi dafa bàyyi ko, fu ne nit ñi dafa bàyyi ko. Sëñ bi nag lam ñu dénkoon jagam sëñ bi moom moomu moom lañ jàppatoon ne dana dem. Kon kum doon ci yow rek ak loo sa kattan bari ak lu sa am am bari ak noo toll, war ngaa xalaat sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax loo xam nga xam ko, wala boo amee jàmm moom dem na, nga xalaat sa digg ak moom boo dajee ak moom. Kon lam la digaloon nga def ko muy sa yitte, ñu indi ko fii. Bis boobu nag moom la sëñ Modou Moustapha waxoon ne bu dellu seetee nañ ko fàttaliku. Fu waay nekk na nga jël sa, nee na sax na koo xam ne jëm si woon Touba, nee na bu bis bi jotee na nga jël yoonu Touba, na nga jël yoonu jëm si Touba. Digle woon ca li mun ci ñi nga xam ne ñoo waroon a nekk ci barab bi, ñeenti koñ yi ni ñu ko séddale woon, fenn fu nekk ñu def fa nangami nit nangami nit ba mat 28 personnes, ñu jàng kaamil alxuraan, ñuy def yar seeni kurus, ñaanal sëriñ bi. Bis boobu nag mooy 19 fan ci weeru muharram, muy bis bi ñuy wax màggalu Touba. Ñenn ñi sax dañ koy wax màggalu Daaru Xudoos, màggalu sëñ Cheikh Gaynde Fatma, màggalu ku ne tudde nañ ko ko. Loolu lépp li ko wane it sëñ Cheikh Gaynde Fatma taxawaayam ak pastéefam ci màggal gi moo taxoon ñu ko wax màggalu sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Am na ñoo xam ne sax màggalu sëñ Cheikh lañ ko daan wax, ndax booba li mu fi wutu sëñ Moustapha Modou Moustapha, ginnaaw sëñ Mbàkke Madina, ba tey ni mu ñëwee sëñ Ahmadou Maxtaar mi fi nekk tey. Bis boobu nag moo nekk suñu kanam, ñu xam ne bis la boo xam ne buñ koy fàttaliku nañ ci amee yëg-yëg bu xam ne mooy bis bi sëñ bi ñibbisee woon Touba. Kon jànge nañ ci àdduna la sëñ Moussa Ka doon wax wala sëñ Baax jeex dina àddina baaxul cey ku mu wéetal def ko lu baaxul bul génn nëbbul. Àdduna day wéy, sab dund day wéy, yow da ngay wéy. Mu ne bàyyil loxoy neen. Nee na mu ne luy loxoy neen, mu ne xëy ba ngoon sa benn bon ëpp sa fukk yu baax. Ama baana laka alhamdu wa ma am daraka saybu. Ki am bi jaaw na tiit, waaye ki am ayib na jàq. Sëñ Bay Jaxate waxoon ne ku rax bi jaawam janoo ki doomam na xam boroomam ngir xam ko jot na. Yàllaa ngi nuy woo, Bàmbaa ngi nuy woo, nañ bokk wax xu ngir wuju jot na. Kon dañ xam ne kon adduna du kër gu ñuy saxe, kër gu ñuy jaar la. Fu ñuy jaar di jàll la, waaye du kër gu saxuwaay. Waaye buñ ne adduna amul solo it, lay am solo ëllëg yow mal xiyam fii nga ko mën a wulati ci àddina. Kon àddina ñàkkut solo, waaye amul solo ci ku jaarut ci yoon wa gën, waaye ñàkk na solo ci képp ku ko jàppe dara ba bàyyi yoon wa sëñ bi santaane. Waaye adduna nañ xam ne ku fi ñëw fi ngay waaje de, fi ngay waaje, luñ la ko xeebalal xeebalal xeebal, fi ngay waaje si lépp loo fi jëf nag. Sëñ Tuubaa waxoon na ko. Am na benn bindkat bu wax ne bàmmee la xat moo jëra tiit, moo ën xaaji de ko xalaat. Waaye lim jara tiite jara xalaate mooy kenn ku nekk xam ne nit ki nga ànd ak moom muy am maanaam di lekk ba suur, di naan ba màndi, bis ñëw nga jaaxaan tëdd safri yooyu naaw doo mën a jóg takk ko. Nga nekkoon kuy tim aw ñam di lekk la soob, bis ñëw ñu jox la lu néew ci sunguf, lu néew jàll ëpp jaar say nopp. Nga xam ne da nga dem ba egg ci àdduna foo xam ne yow ñi nga nekkal ñoo lay gën a ñekk yàkkamtee nga dem, te loolu lépp bon bonu àdduna rek koy def leneen. Kon fi nga mënee, fi sa doole nekke, fi sam xel nekke, profité wul ci sa borom ak sëriñ bi ngir ëllëg nit ñi lay li sëñ bi naan kaye bu fi daaw sa bopp, ndax gaa yi tëlatuñ kenn seen bopp, ndax àdduna lañ tal. Egg nañ ci jamono jooju. Kon nañ góorgóorlu ci lu baax, góorgóorlu ci bëggu sëriñ bi. Borom Daaru Muxti neewoon na nit ñi ni ñu ragale ak ñàkk, buñ ko ragale woon yàlla doon jeexal dara.
Borom Daaru daana wax ne nit ñi niñ ragale ak ñàkk, buñ ko ragaloon Yàlla doon jeexal dara. Kon luñ mën a jox yitte, nañ ko jox yitte ci jaamu Yàlla ak liggéey. Sëñ Modou Mokhtar mii day nekkoon suñu wasila, nekkoon suñu wayjur, nekkoon suñu sëriñ, nekkoon suñu lépp. Ci loolu rek la nekk ba ñibbi àjjana. Liggéeyal sëñ Tuubaa it ci la def ba wàcc. Ndax am na garaat bu mu yóbbaale boo xamante ne bii foo ko tudd ci yoon wi, ginnaaw bi nga ko noppee gis, foo ko tudd ci yoon wi am na garaat bu mu yóbbaale koo xam ne ku mënoon a wax sëñ Tuubaa la, ku jàmbaare woon sëñ Tuubaa la. Sëñ bi mi ngi may nettali bu yàggul rek, ñaari fan ci topp bu may nettali bi ko tawat ji daanee lay 20 fan ak nangam ku ko tëdd di nelaw yeewoo kul sëñ Modou Mokhtar mosuma xam ko ko mos a tëdd 20 fan ak ñeent yoo xam da nga ko tëdd te saal bi nga nekkoon fukk ak ñaar ñi ngi fi nekk loolu ñëpp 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 la suñu borom moom seen ruu mel sëñ Modou Mokhtar ci jóg. Nee na ma bi ñu demee sëñ Omar Mbacke bi mu ko xool dana ko sëñ Modou Mokhtar dana ma fekk si waat fii te fukki fan yi ak 20 fan yi sëñ bi yeewul. Ñu ñëw ci sëñ Saliou, sëñ Saliou ba mu joxee la muy joxe ba wax la mu wax dane sëñ Modou Mokhtar de sëñ bi nangoogut mu dem ndax sagub yoon wi la. Nee na sëñ bi moo ne sëñ bi nanguwut mu dem ndax moom nangoogut mu dem ndax sagub yoon wi la. Daal di joxe saafara ne nañ fexe bu mu dugg ci géñi moom bu ko mënul nañ ko ko diw, bu ko yaayu yëpp amul ñi ko yóbbu nañ fexe ba denc fa mu nekk rek. Far suñu borom dogal lam santaale mu dikk ñu def ko sëriñ bi yeewu. 20 fan ak nangam nag ku ko mas a tëdd nelaw tëdd tawat ji toll noonu ak booba ku gisoon sëñ Moodu booba tawat ji neloon ci moom bi nga ko gisaatee xam nga ne suñu borom subhanahu wa taala day moom rek mooy buur. Te da nga xam ne liggéeyal Yàlla ak liggéeyal lislaam ak liggéeyal nit ku baax li muy jariñ. Sëñ Moodu ab jëfkat la woon boo xam ne ku ko xam ci jëf rek nga ko xamoon, ku ko mas a xam ci njàmbaar nga ko xam, bëgg lu baax. Mboolem yoon wi liñ ko seeral benn baat la, ak ay jàmbaar, ak am jom, ak am fulla, ak am ngor. Loolu nag ku ko Yàlla baaxee yow nga bokk ca mbooloom da ngay sant sa borom tabaraka wa taala. Te kenn ku ne la ab taalibeem nga ak ñàkk fayda ne ci yow wala lenn lu nuru luñ lay xeebe amul. Ku ne yaa ngi koy royee njàmbaar ga nekkoon ci moom ak bëgg gi mu bëggoon Seex Awa Balla ak nangoo liggéey ga ak nangoo jaamu Yàlla ga. Loolu rek moo am solo, loolu rek lañu fi sëñ bàyyee. La ci topp mooy sàmmal ko gannaawam. Sàmmal ko gannaawam nag mooy sàmm li mu fi bàyyi, muy njaboot ak boppam gi mu fi bàyyi ak nun taalibe yi. Kenn ku nekk wax naa ne boo ne woon bu sëñ bi nekkoon ma def nangam, sëñ bi nekkatu fi, la nga ne woon naa def ba fi sëñ bi demee la sëñ la nga waroon a defoo ko, bu fi sëñ bi nekkoon doo ko def. Nun ñii di daje ci dayre yi dañ jàpp ne nii ñu fi dajee nii dañ ko daje ci nekku sëñ bi, ñu noppee gis sëñ bi tey di ko dajee, nañ xam ne sëñ bi fa mu nekk jógu fa. Te luñ nekk lu dul daje ci sëñ bi dañuy nax suñu bopp. Am na koo xam ne bu yàggut dama jot téléphone fii sëñ bi jox ma ko téléphone, maanaam ko boobu ba tey mënaguma ñëw ci kër gi ndax sëñ bi nakk nakkal ba yeggal. Saa yi ma bëggee ñëw réel damay mel na ko kii rek. Sëñ bi jox ma ko téléphone, ma jàmmanteeg moom wax saa yi waxi farat noppi ne ko sëñ bi kii wax diw la, leeral ko ne ko nangam nangam nangam. Xam nga yow sëñ bi mën ngaa ne fii ànd ak sëñ bi di liggéey, sëñ bi nekkul fi, xanaa yow koy yegam ay doomam yim fi bàyyi gannaawam ñoo laxasaay di ko liggéey, yow mi taali war nga mën a laxasaay. Mënumaa ñàkk gis, mënatumaa ñëw ci kër gi te yaa ngi foo bëgg dem yaa ngi fay dem, loolu tey ñëw ci kër gi. Kon xanaa ko njébbal gi nga nekkoon ànd gi nga àndoon sëñ bi dëgg liggéey boo ko dee topp ba gisatoo ko, boo ko noppee gis ni nga ko war a gën a laxasaay topp. Xanaa kon sëñ mënu saa kon maa ngi du njébbalu ci moom kon bi mu noppee gis sëñ Tuubaa 27. Xanaa kon keroog bi ñuy daje njaareem borom Daaru Muxti di wax sëñ Modou Moustapha di wax sëñ Fallu toppal sa mag, wax na ko ma Samba ak Cheikh Anta ak ma Samba lu ñu am topp suñu mag nu ko may toppal sa mag. Man dumbee demal bàyyi koo fekk tool sëñ bi jox ko Ibra Fall da nga wane aw yoon, koo doon won aw yoon ba gisatoo ko kooka gën a mën a mata wonu yoon waneel aw yoon. Xanaa kon booba ñooñu mag duñ dem jébbalu ji Cheikh Moustapha. Kon aw yoon bu fa àndeek mag kilifa necca bu fa jógee da ngay sof ci lam fa baax. Bu dee da nga daan suuxate ab kopp am da ngay dem wuti ab potu ndagg, xeeb kopp ba potu ndagg, fexe ba garab ga bu mu diig bu mu booy, fexe ba ger ga jebbi, nga xam ne yow mii la la sëñ bi bàyyi woon yaa nga ci. Waaye bu dee da ngaa waroon soo xëyee suuxat ngoon, suuxat bëccëg, suuxat yoor yoor, moo jóge ba defatu benn waxtu bu doon yow képp garab ga dee. Kon ab taalibe day fonk lam doon, fonk fam doon, fonk lam bokk, fonk gannaaw sëriñam lam ko bàyyee. Loolu lu fi jag ginnaaw sëñ bi loolu ko fi jagal. Jumaa ji sëñ bi jógee bàyyiwu ko fi woon. Te buñ doon wax nag sëñ bi ko moom dëkk moo ko digle woon dem na, kon jumaa ji fi nekk. Waaye la baat ba mu fi bàyyi woon digle ko moo yeggale jumaa ji. Te waxtu nekk ñu tojo ko defaraat te du yegg. Te mbooleem luñ ko mas a tàmbali yegg na. Kon sëñ bi mbiram noonu la mel, nañ ci góorgóorlu te nekk ci te xam ne loolu mooy njariñu sëñ bi. Sëñ daam mii tey bu ko neexoon mën na bu ñibbisee tëdd këram, ndax soxnaam ngi ni jóg ci liggéey bi, ma nga fa mu nekk ab loxoam di jóg ci liggéey, waaye bu ñibbisee bañ na ko far da cee boole defaru dëgg maam.
Daan na ñëw léeg-léeg solu kiyam sax, waaye ren moom da cee boole ñawlu dëgg ma moom ñëw léegi nuróol ak ñëpp. Kon yëf yi mooy yëf yi foofu la nekk. Yëf yi amul damaa nekkutoon nag damaa nangam, nañ fexe ba am pas-pas nekk ci liggéey sëriñ bi. Fii am na ci ñoo mag ñoo xam ne soxna Adama Fall mi bu ko neexoon tey ji mën na ne sëñ bi dem na, mën naa wàcc. Bàyyi sii dee ngi nii toog, ah ñoom ñëpp tey buñ ku ci neexoon tey boo toogoon sa kër di yeble mu doy, ndax tey jii bàyyi Sidi mii rek tey bu ñëwutoon soxna Adama yi ñëwut te seeni njaboot di ñëwit, day mel ne ñu ngi fi jóguñu fi, waaye ku ne tey nga jàpp ne sëñ baa ngi fi. Loolu mooy yëf yi. Léegi rek la ma sëñ bi nettali moo sëñ Xaadim Fall mais ci biir seen soog bi ñu amoon moo sëñ Modou Mokhtar bi oto ci kat-katu sëñ bi, nga xam ne kon nun waruñoo wàcc daal, sëñ bi rek lañ war a def muy suñu yitte. Man nag damaa xaw a amee ay jikko yu njëwee, ndax xam nga nun dañoo xaw a dàkkantele ak ndof ba léeg-léeg dama ci laal tuuti, bu ko defee nit ñi xam ne damaa dof. Man fi ne noonu yëgee kër gi rek Yàlla yëgee, noo jàppe sëñ bi noonu la lay jàppe. Ku ne ni ma la xamee ci nga fonke ku liggéey bi it noonu lay fonke sa mbir ak sa yitte. Waaye bu ma la nuyoo nga ma sëñ bi daa yaakaaroon nag foo bokk nga noonu bokkuma ci dayri, xanaa léeg-léeg ma ñëw siyaare sëñ bi. Sëñ bi dayri la santaane di ku xeeb dayra bi ba bokkoo ci nag da ngay nax sa bopp rek. Waaye léeg-léeg ma ñëw siyaare rek, xanaa léeg-léeg màggalu daaru ma ñëw. Sëriñ bi taalibe buy nag màggal màggal ba doon yow sëñ bi daraam du jag. Màggalu daaru, màggalu Tuubaa 1000, màggalu daaru Musi 1000, màggalu sëñ Modou Mokhtar 1000, gu maam Ceerno 1000, at mépp mutu junni. Ah waaye sëñ bi xoolal loolu nag sëñ bi, kon nañ def yitte ci liggéey bi. Yal na suñu borom boole taxawu te sàmm nu te may nu kattan ak wér, nu waajal màggal gi. Kër gi it xam ngeen ne laaj na ab liggéey, ndax taq na ba ca topp ñax mi bari na fi. Xam naa dañ ko def yitte nag xool nu ñuy def ba mën koo liggéey baylu.
Sëñ Mokhtar may ma tuuti benn baat maa nangoo ci làmmiñ sëñ Modou mu ne ba moo yeewoo fële docteur bi ko yow mi de jaaxal moom, mu ne ko jaaxal naa ko lu yow.
Jaaxal naa Mu ne ko jaaxal nga ma, mu ne ko jaaxal naa ku dul yow, loolu dëgg la moom.
Ku dul yow.
Ni nga yeewoo jaaxal.
Ni nga yeewoo jaaxal, mu ne jaaxal naa keneen ku dul yow, loolu de dëgg la moom.
Maa ko nangoo ci làmmiñ.
Sëñ bi kay moom yàlla na ko yàlla fayal daal, nanu ko yàlla fayal, yàlla nu yàlla may nu mën a sàmm gannaawam te mën a taxawu ak njabootam ba lépp lu nekkoon ak bëggam yàlla may nu kattan bu nu ko àndee ak njabootam. Loolu rek moo mat a ñaan. Yàlla na suñu borom boole defal taxawu ak sàmm. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di fàttali bokk yi rek kon liggéey baa ngi noonu, màggal gaa ngi ñëw, nu bokk waajal ko incha allahu rabbi. Waajal it nu ñuy def ba mën a setal biir bérébu kër gi ak la ci aju lépp. Xam naa bu laajee benn bis sax danañ xool nuñ ko santaanee, daje fi fexe mu set incha allah bala ñu cee yegg. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Makhtar Diop.
Yow la wala kan?